Right, once again ñu dellu si waat rek as usual si programme bu nga xam ne rek ne far na di ñëw every week twice, waaye unfortunately la ñu jégalu bu baax a baax, last Tuesday mënuñu woon a ñëw due to some circumstances yu nga xam ne rek ne si yëpp si liggéey bi la rek, si play football yi Gambia, si loolu lañ nekkoon. Waaye tey nag, alhamdulillah, dellu si waat nañ fii si programme bi. Mun ngeen a yónnee seen comments ak seen contribution comme noo leen ko dee defee as usual rek. Man la kii di Habib Fall. Lépp lu nga xam ne jaar na fi rek, incha Allah, dinañ ko jaar ak yéen fii si biir lii di ama kër gi. Ku am contribution tamit mun nga ko seen, dinañ ko read, dinañ ko click, dina ñëw si ama da si board bi pour waxtaan about ama football. Mr Fall, ma bàyyi la rek nga nuyu askan bi ñu nga xam ne ñu ngi seetaan. Am na ñu nga xam ne sax ne, you know, programme bi su ratee benn week sax, you know, da ngay am lot of calls, you know, li xew, lana waral ñëwu leen, you know. Waaye tamit rek léegi léegi rek na ngay understand rek dañ am na yenn yu nga xam ne dañ ko dee dox ci suuf, yu nga xam ne fu mu jaar mu am rek. So yooyu tax léegi léegi rek affaire yi dee mun a manqué.
Waaw Mbay, asalaamaaleykum everybody. Comme ni nga ko waxee rek, léegi-léegi moom fekk mu am bés boo xam ne mënta ñàkk daal, because nit moom na nga am sa plan and then Yàlla plan am, and then sometimes, comme ni nga ko waxee, am na yoo xam ne daf dee nekk loo xam ne du nekk our wish, waaye dafa tombe, xam nga, am na lu xew loo xam ne fekk ñu jëm koo toppatoo, and most of the time it has to do with even what we are doing, mooy dem place, dem, xam nga, am loo koo dem meet o koo dem amal waxtaan one on one. So noonu lay demee. So léegi-léegi nag du ñàkk mu am bés yoo xam ne fekk nga skip, waaye the good thing mooy rek we have been consistent, and then, you know, dañ dee ñëw fii pour share our thoughts and opinion with the Gambian people. Ba pare tamit, xam nga rek, discuss li nga xam ne moo nekk di trend on the ground. So once again, it's a beautiful Thursday. So ñëwaat nañ pour laal si li nga xam ne right now moo nekk si suuf. So we expect to have a good one. Comme Mbay ni nga ko waxee rek, you guys are part of the show. Xam nga, su ñëwee online, seen comments yi, likes yi, even sharing sax it's also good. Ngeen a share live bi, su ko defee mu gën a dem, mu gën a am reach out, ñu bari ñi nga xam ne dañ ko fàtte woon, so ko xamuñ ne ñu ngi live, ñoom tam ñu mun a follow. So you all can do that. You all can share it. You know, it costs nothing. You can just share it on your timeline and more people will be aware, and then the bigger, the better, inshallah.
Thank you very much, Mr Fall. Lii nag soo gisee ma dugal ko rek mooy in the next 24 days, in the next 24 days, Gambia dina play Burundi in a very important match between Gambia versus Burundi. Loolu moo nekk suñu next game bu nga xam ne war nañ ko mun a play si FIFA World Cup bi nag, ma World Cup qualification la pour Africa round one. Ñu ngi war a play lii di Burundi, Mr Fall. Mu nekk match bu nga xam ne lu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax la. Burundi ñoom it ñu ngi rénover seen Independence Stadium bi, ba tax na nag dinañ play foofu si biir Tanzania, because Burundi ak Tanzania border la. So Tanzania waxtaan nañ ak fédération bi ne Buru Tanzania, Mr Fall.
Waaw Mbay, ñëpp xam nañ ne fu mu nekk nii our next match is against Burundi, away game la inside Burundi. The fact ne rek ñoom they are planning to play their match in Tanzania, moo laa woon how smart they are. You know, moo laa woon how smart they are, because if the match, suñ play match bi Tanzania, loolu dafa allow all the Burundian fans pour ñu mun a dem Tanzania, dem enjoy match bi. Ba pare ñi nga xam ne tam waa réew fi lañ Burundi te nekk Tanzania, ñoom it they have the opportunity to go and enjoy the match. So the fact that the match might be played in Tanzania, still now they will feel the atmosphere of the home team, because seen dëkk bu ñoo play seen neighbors lañ. Ba pare am na waa Burundi yoo xam ne foofu leen dëkka. So du ñàkka. Ba pare waa dëkk bi, they could just use a bus or different different means of transportation to come to Tanzania and enjoy and support their team. So We are going there just as the away team, as always. Waaye I think Gambia in the past, we have adopted a very strong mentality when it comes to playing away, because am na time pour ñu am points away daf dee difficult. Waaye lately gis nañ ne soo ñëwee si aspect boobu, we have improved greatly ba nga xam ne dañuy mën a win sa away. So we hope ne we might have something out of that game, even though it's going to be very difficult because every country wants to win your home game. We expect to have a very, very difficult game away to Burundi because for Gambians yi nga xam ne xamuñ Burundi, Burundi is a very, I'm not saying it's a very super team, but what I can tell you that Burundi is a good team. Mbay, Burundi is a good team, and on any given day, if they are at their best, they can shock anybody. So match bi Burundi la, amuñu woon test match this month. So we are just expecting to see the same kind of players, Mbay, against Burundi. Man, I'm thinking that the same team mooy ñëw, o su am changes tamit dafa nekk one or two. Xanaa unless and until su fekkee ne dafa am player bu unavailable, we might see new faces. But if not, let's just expect to see ne the same team mooy ñëwaat, because Gambia amuñu woon chance to play any warm-up game going into the World Cup qualifier. So we expect to see the same team. But na nit ñi xam ne Burundi on paper.
Well, Habib, waaye am nañ ci, how to call it, gis nañ Steve is back, door na di train. We might also see the inclusion of Steve Tarawale. Mun nañu gis tamit yeneen player, ñoom Steve Siñaan. Gambians we are darling yaanin pour am ñun yëpp, ñoom Mahi Kamara. Who knows whether Tom also is contacting them, because these are crucial things yu nga xam ne I think Gambia need a very hectic players yu nga xam ne dañ ko, because soo xoolee composition bu war a dem, ñu ngi war a demal ama World Cup qualifier round si boole ko ak lii di Africa Cup of Nations bi. So I think ne we need much players right now. We need a very healthy pool of players, Habib, to be honest, right now.
Waaw Mbay, gis nañ ne Steve Trawally is back with the first team. Play woon before the break. Gars yi indi woon nañ ko benn match, ñu ñëwoon na second half. After boobu tamit gars yi amoon nañ benn indoor warm up game fanaa play na around 60 minutes, which is very positive, because Steve nekk na player boo xam ne he's a very important player in the national team. So xoolee
Ak Lamin Jallow Beck, Lamin Jallow Beck.
Lamin Jallow Beck is also back. Gis nañ ne team bi is a big team, mu ngi play in the, yeah. So more players are coming, and like comme ni ko waxee rek, we expect to have a very good squad. But knowing Tom Mbay, da nga xam ne moom he is always sticking to players yi nga xam ne ñoom la gën a miin. Moom dafa am a pool of players yoo xam ne if they are healthy or playing, ñooñu dañ they am chance to be in his team. So moo tax may la man duma dee expect much, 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 much changes si team am. But su ñëwee si side Steve, impact bu mu amoon si last AFCON bi was huge, because am na match yu bari yoo xam ne moom moo ko change. Maa ngi fàttaliku bu ñoo play ak Angola inside Angola, fekk ñu ngi 2-1, it was tense, mu ñëw génnee goal boobu, mooy that counter attack bu moo kata goal bi, pass ko Hamza, Hamza léegi ko Mare, Mare score. That was excellent. So bàyyi xel tam bu ñu demee Gabon, moo dugal second half, dribble three, four, four players, mu pass Buba Diop and Buba Diop score. The same Gabon bu ñu ñëwee Gambia, Steve moo génnee goal bi, mu pass Musa Barrow, empty post, Musa score. So the same Steve bu ñoo qualify against Angola back, moo génnee goal bi. So nekk na koo xam ne is a very important player in the team. So seeing him back playing football, loolu rek is a good news. Waaye ba léegi ñëpp a ngi koo bàyyi xel to see his progress, because xam naa ne su fitee dafa start si teamam. Waaye for now nañ ko mayeeguñ chance ñu xool, because dafa jógee si lengthy injury, ñu xool naka la moo cope. Waaye di fag ni rek ñu na play si team bi, si league bi, moo laa wax ne he is not far from being himself. And then play na a warm-up game 60 minutes, so we expect to see him in the weekend mu play waat.
So ñu ngi ko monitor. Su ñëwee, because Steve is Steve, su ñëwee back to himself, dafa taxaw, dafa nekk a contender in the team, because like I said, man dama dee bëgg ñu dee invite players yi if they are at their best. Waaye ku xam Steve xam ne he's a fantastic player. He's a very, very important player. Technically he's good, ba pare dafa ñeme. So suñ amee a fully fit Steve in the team, mbay, that will be a plus in the team. But tamit I'm yet to watch him, waaye maa ngi follow his thing ne xam nga since bu move, dégg la léegi-léegi ñun duñ dee mën a am all the videos from Africa, waaye di fact ne Lamin Jallow is with a giant team, loolu is a plus, and I think ne everybody is happy ne Beck am na team, ba pare nekkul just any team, it's a big team. So ñu moom it ñu ngi ko wish all the best, mu ñëwaat di Lamin Jallow we used to know. Moom it am na time he was very important in national team. Daf dee door di play, di assist. Su ma fàttale ko rek, bu ñoo play Algeria at home, Beck was in the starting 11. In fact sax moom moo pass Torres goal boobu noonu. So we hope to see more of them coming back. Suleiman Mar, moom it nekk na player boo xam ne every single Gambian is praying for him pour mu mun a am team, because dañ feel ne not only the World Cup qualifiers, waaye dañ feel ne he is a player boo xam ne nit nañ ko si AFCON bi. Te lu ko mel right now mooy mu am team, start playing. So Mbay, I think comme ni nga ko waxee rek, ñoom Slip Siñaan, all those guys, we have a bunch of players, Mbay, coming up. So I think we should be okay.
All right. I think we should be okay, Habib. That's a good analyst. All right, ñu nga xamante ne ñu ngi toppa programme bi rek, you can send in your contribution. Dinañ ko read. Abdoulaye Aboubakari mu ne we need Mahi Camara. Yeah, I think we need Mahi Camara. Waaye benn tey Mahi still moom mu ngi foog ne he still wait for that France call up, pour France oo ko si seen national team bi, because I think at one point in time gisoon nañ kii di Coach Tom demoon foofu si France pour dem xooli kii di Mahi Camara. Waaye who knows, we still have time from here to AFCON. Mahi can also change his mind and come and play for Gambia. Habib, loolu mun naa possible.
Well, man, if you ask me my opinion about
Moom is the captain of Saint Etienne.
Yeah, if you ask me about man small opinion about Mehdi Camara, if you ask me small opinion, I think we did what we are supposed to do. Bugga nañ ko, Tom dem na ba si moom, waxtaan naa moom, waaye bëggut a ñëw. Yaa ma understand? So we are doing good without him. Qualifying back to back without him. So for me, players like that ñoo xam ne amuñ interest pour play, they should just let them be. You understand? You allow players xam ne they are committed, they want to play. Even though xam naa ne juddoo Gambia, so I'm not blaming him one bit. Because blame ma ko. Moom moo xam lu ko teree ñëw, waaye play for him to play for France, loolu is something of the past, loolu passé na. France na moom mu ngi play léegi, I think he's playing in the team bi dem wàcc. Mehdi mu play France, mbay, fi nekk nii loolu moom seeboo mu naan jus France amul chance. He has no chance. If he was playing top flight football, yeah, but for now, no. So lu ko teree play Gambia, mun naa ne ok, man suma pa Gambia la, man duma Gambia, because some of them, man duma leen dee blame, because judoowuñ Gambia, ñeneen ñi xamuñ Gambia, amuñ the love to play. So nit nag su amut love to play, war la ko forcer. Nañ invite ñoo xam ne they are willing to play. For example, when Mo Fall wanted to play for the Gambia under 20, man, I want to see more of that. Mo Fall is even right now mu ngi top form, mu ngi score. So I want to see players playing for the country ñoo xam ne they have the heart, they want to come. Su ñëwee Gambia, amuñ expectation, nekkuñ di xaar xaalis, xaaruñ dara. They want to come, committed, they are committed to the cause. So man, players yooyu noonu laa bëgg ñuy play Gambia, not koo xam ne dafa use Gambia as a stepping stone. For example, AFCON la nga ñëw just play for the AFCON, after doo ñëwaat. Soo ñëwee da ngaa nangu place yi jàmbur, te there are players ñoo xam ne ñoo play qualify rounds yi. That's not fair to me, my opinion, that's not fair. If you want to go to the AFCON, you have to go and fight for us, di play away matches, di coono. You have to earn it, Mbay. You have to earn it. But yow ñu 2, 3 years nga two koo xam ne ñu ngi ko toppa couple of years ñëw, Nga xaar bañ qualify to AFCON, you want to come. Si man loolu is not fair.
Well, okay. Modou S. Jallo, one Modou S. Jallo, mu ne we need Sekou Touré of Grenoble. He's a fantastic midfielder, Sekou Touré. Why, he's still now not yet been called by Tom. Who knows? Mun na ko indi because the boy is doing good foofu si biir di France.
Waaw, man gëm naa ne in the case of Souleymane Mar.
Sorry, Jack mu ne Mahi is now playing for Brest. Thank you very much, Jack.
Oh, Brest.
Mahi, no, from Center. Yeah, Brest. Yeah.
Yeah, that's better. That's better. Thank you, thank you, thank you for the update. But I think ne for Sekou Touré, man gëm naa ne he has all what it takes to be in the team. Even though amoon nañ laaj nañ Tom about Sekou Touré, he was talking about ne waaw, su amoon test match la ko bëgg a indi. Xam nga te Tom, soo xoolee in the other hand, am na players yoo xam ne daf leen invite te ooyu leen on test match. So loolu is not accurate. Waaye he's the coach, he's the boss. So like I said, Sekou Touré is a good player. He's young, am na energy, mun naa play, mun naa pass. In fact, not long ago gis naa ne score na goal, his first goal for Grenoble. So I think he fit the bills. But at the end of the day, Tom is the coach and he's the boss and he decides kan la moo pick. But su ñoo xool ci criteria, I think Sekou Touré is good enough to play in that midfield because we play at a very good level. French in France second division is a decent league. So we have our opinions and our concerns, but at the end of the day, Tom is the big man. He do whatever he wants, but that will not stop us from sharing our opinion. But Sekou Touré is a fantastic player. I think his time will come.
All right. Thank you very much. It's a good one. Musa Ba. We cannot force players who don't want to play for Gambia. We have very talented upcoming stars, and I think Momodou Bajo will be good in that midfield if we cannot have Sol Mar. Do you think that that boy can take the responsibility as for now? Pour war a mun a jël ama the responsibility of Sol Mar?
I'm not saying he can take the responsibility of Suleiman Mar overnight. But Mbay, bul fàttaliku ne when Suleiman Mar was playing for the national team against Ivory Coast, he was 18.
Ivory Coast, yeah.
Inexperience, he was young, te amutoon experience noonu, and he was able to play with ñoom Yaya Touré and Zakora, and he gave them a man of the match performance. Ba nga xam ne bu match bi jeexee sax, Yaya Touré daf ko oo di ko encourage. He was 18 or even less. So Suleiman Mar moo play national team bi, amutoon, play wutoon the level bi nga xam ne moom la ci di play léegi Bajo. Because Bajo play na AFCON under 20, play na WAFU under 20, play na World Cup under 20, and right now mu ngi play in the league. He's a regular, he's a first choice. So I'm not saying ne mun naa replace Mare overnight just like that, but I'm telling you, when Suleiman Mar was playing for the national team, he was 18, inexperienced, and he played against mighty Ivory Coast at their best, and he was fantastic. Yeah, understand?
Yeah.
So based on that argument, if you ask me if Bajo can play in the team, I would say yes. I would say yes. I'm not saying whether he is good come and start, I don't know. But he is good enough to play in the national team because maa jox a very good example of when Sangdong moo play Gregory Sambou, his squad bi, centre back, Billy was in the Gambia, young young boy, Mas Manga, so many players, Dawda Ba, Dawda Ba, Xavi, Basman, halfback.
Xavi.
So we have seen that in the past. You play local based players who have amuñ sa experience noonu, xale lañ, and some of them played really well. So nga xool Bajo fu mu jaar from the under 20, WAFU bi, from mu dem AFCON, mu jógee AFCON dem World Cup, and all those tournaments, Bajo delivered. He played really well. So soo ma waxee ne if is he good enough to be in the team, I would say yes. I would say yes. But soo ma waxee ndax mun na moo replace Mare overnight, You can say maybe, maybe not, because Mare dafa jël, Mare tam, Mare has been in the national team for the longest time, so his experience is really vast. So what I can say mooy Bajo is good enough for the simple fact ne play na Gambia on youth level, on different categories, te he was fantastic. Ba pare he's young, and right now club bu mu nekk, he's a regular, dafa play every game. Even this boy Seni Sanyang. Seni Sanyang is a fantastic Seni, ah?
Yes, CSKA Moscow.
Yeah, he's a fantastic player. But look, Senegal ñu ngi start di play Lamine Camara. Lamine Camara last year mu ngi play in the Senegalese league.
Senegal mu ngi play Metz right now with Jamano.
Waaw, and he is already in national team. Te soo xoolee team bi nu mel, daf laa óor ne 99.9 the boy is going to AFCON. Yeah, te bu play gut sax one season Metz, play gut sax one season Metz, and he is already in the Senegalese team. And nga xool Sénégal, the amount of players yu ñu am mu ëpp Gambia fuuf, but still they've been able to give this boy a chance to be in the team. So Bayo can play. Why not? Oh yes.
All right. Another one also here. Comme ma ko waxee rek, keep texting in. Inshallah, we read all your texts. Bu ko yéen si programme ngeen bokka. Ma Baboucar Jaite. Baboucar Jaite, lu mu wax mooy, what are the chances of Gambia playing at home for the FIFA, sorry, for the World Cup qualifier? Habib, I think ne amoon ngeen Ibou Faye on your show. I also got some information ne mënuñoo play against Ivory Coast at the Independence Stadium.
That's 100%.
And what I heard is that dinañ play by 2024 January, inshallah. Everything will be okay. Everything will be fine. We will be having our regular matches at the Independence Stadium. That's lu ma xam. Waaye for this game, we are not going to play at the Independence Stadium.
One thing we should tell the public mooy let them lower their expectation when it comes to national stadium for now. Bu leen fi am yaakaar ne we are playing in the stadium anytime soon. Just nañ mel ni rek ñun play guñ léegi si stade bi. Let's have that mindset. Nga xam ne even sax suñ ko amee mu gaaw sax, dafa neex si ñun. Waaye for now, nañ lower suñu expectation, mel ni ñun we are not playing home anytime soon. Loolu we have to put that in our head. Ñu focus on the games. Buñ focus, because loolu is not happening. Ñoo Ivory Coast duñ play boobu is 100%.
No way.
Next home match bi boobu tam kenn mun ko confirm. There is no official confirmation saying ne
Lu ma yëg ak ngum mooy ne January dinañ pare.
Waaw, te loolu sax is not confirmed. Nekkul loo xam ne da nga ne by force dafa am. Waaw, so let us just lower our expectation towards the stadium. Ñu xaar, su paree ñu xam ne pare na, su paree ñu xam ne parewul, waaye
Because our next game, home game, our next home game, I think, is Kenya.
Yeah, okay.
Kenya. Yeah. All right. This one also said, Okan, mu ne Sekou Touré is a good player since he was in Marimo Football Club. All right, that's right. Another one also, ñu read ko then abi ñu analyze correct. Mu ne most of these young talented should call up like Bajo, Adama Bojang, etc. Okay, thank you very much for that. This one also, Sol mu ne and Bajo is playing the same league that Modu Zico was playing in. All right, thank you very much. The one also said Seni Sanyang, halfback should call up, Mboma too and Muhammad Suare. All right, thank you very much. I think that all these players, they have time. And Balajo is playing at the same league that Modu Cisse used to play. All right, thank you very much. Loolu yaakaar naa ne wax nañ ko. I think ne they anticipate pour gis rek ne these young players
No, man, if you ask me, man, I have no problem in bringing Seni Sanyang in the national team, muy mu deputize Ibou Touré. Awma si ñaari xel sax. Awma si. I think the kid is good enough. Man si man, I think he is good enough. Yaa ma understand? Moom ak Bajo, I think they are ready. I'm not saying that they can come and be starters, waaye gëm naa ne they have all the qualities to be in the team. Bajo is a regular in his team. Mu ngi play 90 minutes every week. Seni is also playing. You know, these are players playing. So man, si left back, in that left back position, apart from Ibou Touré, Ibu, yeah, Ibu as the first choice left back. Man, I don't mind to have Seni as his substitute. Really, definitely. Man ñeme naa ko yóbbu.
All right, ñu xool leneen, then xool ma the match preview, Gambia versus these people, how to call it, Burundi. We should not underestimate Burundi. They are a very good team because gisoon nañ play woon nañ de, bokkoon nañ ak South Africa group, right? We keep text coming in, dinañ ko read inshallah. Rahman Jallo, all right, dinañ read text bi ba ñu xool rek di Burundi match. Mr Fall, ñu xool rek Burundi seen match bi head to head, Gambia versus Burundi. Although play wuñ, waaye ñu xool rek seen performance yu nga xam ne def nañ ko. CAF qualify rounds on 12 of September, Burundi ak ñi Africa Coast la woon. Africa Coast ñoo dóor 3 goals to 0. Then ñu gis Burundi ak Namibia, Burundi dóor ñi Namibia 3 goals to 2. Ñu gis tamit rek ne, I think, yeah, ñu gisaat international friendly la woon, Indonesia 2, Burundi 2. International friendly waat, Indonesia 3, Burundi 1. Ñu international friendly waat, Ivory Coast 4, Burundi 0. International friendly, ok, Guinea Bissau 0, Gambia 0. CAF qualifier round, Mali 2, Gambia 0. Then CAF, Mali, Gambia 1, Mali 0. Then ñu gisaat rek ne CAF qualifier round, Sudan 2, Gambia 3. Then ñu gis suñu last match bi, Gambia 2, Congo 2. It's look like li Habib, lu ñu fi am rek mooy both teams are scoring goals. Burundi tamit nekk nañ team bi nga xam ne they are scoring goals.
Waaw, comme if su nga ko xoolee on recent form, I think we are on a good path in terms of the amount of matches you win. Maybe one should be worried about the goals we are conceding. Dañ dee concede a lot. Last time we waxoon nañ ko Tom, ñu ne ko despite the fact ne dañu dee wax ne Gambia is playing a defensive approach, we still concede bunch of goals, because soo xoolee ñoo suñ last matches yi, goals yi were too much. We conceded two against South Sudan. Ñu ñëwaat concede yeneen two against Congo. Mali tamit concede nañ two away. So it's we've been conceding goals. It's a cause for concern. I don't know what Tom, I think Tom also should be worried because di concede loolu baaw daf dee wàññi team dafa nekk low in confidence. It means Gambia has to score more than one goal to win a game. Fi nekk ne ñun dañ dee concede like this, so which means we should be scoring two, three games per game to win, because at all costs dañoo concede, which is not good. So we have to adjust that defensively. If I say defensively, it's not about just the defenders. I'm not defending yoo xam ne team bi moo dee defend. The entire team have to defend because you cannot just allow the defenders to defend. No, entirely defend as a team. Loolu dafa tax the midfield, xam nga, dafa dëgër. And if we have a very strong midfield, mbay, dafa tax our center backs also, they'll be solid. But waaye su nekkee ne teams are having easy access towards our back four, mbay, we will concede goals. And then loolu going forward to these World Cup qualifiers, nekk na loo xam ne war nañ koo correct before we go to the AFCON, because loolu is important. We are in a tough group in the AFCON.
So we always concede goals.
Yeah. So am na some schoolboy errors yoo xam ne you can afford to do it at the highest level because dafa kill the moral of the team.
Especially playing Senegal, Cameroon, Guinea Conakry.
Even though, like I said, every game is a different approach. Every game is a game of its own. But we are concerned that the Gambia is always conceding goal by loolu moom Tom war na ko xool, waaye gëm naa ne nekkut loo xam ne only the defenders can do it. The team itself have to defend as a team by.
All right. Thank you very much. Ñu xool kii di Rahman Jallo, moom nga mu ne to the records, any attacking formation that Tom has played, he has win all games. Mali 1-0 against South Sudan, both win against Mauritania 1-0, against Congo 2-2, Guinea Conakry win. So please, Tom, you see the difference. And almost all the defensive game we played, we lost all. So moom loolu la jàngat. Anytime we defense, we lost. Anytime we attack, we end up winning games. So moom Rahim noonu la jamee. Habib na si ñëw. Then ñu dem xooli waat rek ama Sol Lu mu wax mooy ne moom mu ne, "I was watching Burundi last game. They are really good side. We should not underestimate them." Thank you very much For that.
He's right.
Yeah.
He's right. Mbay, he's right. He's right. So xam nga Gambia dañ nekk dëkk boo xam ne dañ jee fans yi ak our supporters dañ jee xeeb team based on the name. Su ñu nee Burundi rek ñu ne, ah, ñoomu ñooñu. Fekk yow, you have no clue about Burundi. You have no clue how good they are. Yaa ma understand? Football dafa passé foofu léegi. Ñun munuñ kenn fii.
Yeah, because Gis nañ tamit Kenya ñoo bokk ak groupe bi, drew 2-2 against Russia.
fekk match bi play wut.
Te Russia last minute score. Bu game bi jeexee da nga ma call ne ma ne, ah, gis nga Kenya ak Russia.
Waaw, they almost win Russia. Te that same Russia moo win Cameroon 1-0. Yaa ngi gis. So Mbay, so lu mu wax dëgg la, lu mu wax dëgg la, we should not underestimate Burundi. Mbay, ki nga fii koo play team boo xam ne you are yet to play with the team, mënuloo you after the games soo ko winee mun nga wax ne yaa ko mun, but fekk play gu leen mënuloo. Yeah, fekk play gu leen mënuloo ko. Loolu mooy dëgg. And then the guy talk about Gambia suñ jee attaque dañ jee score, is true, Mbay. Even si AFCON bi, bu ñu Mali score penalty boobu noonu. After bu ñu génnee respond, ñu am penalty. Maa ci suñ lose yëpp yu si bari sax, suñ génnee sax, even though lose nañ, waaye dañuy am na create chance. So I think, waaw, I think, yeah, I think waruñoo xaar ba concede one or two goals ñuy soog a attaque, because team suy attaque.
Dafa am, Habib, dafa am benn Senegalese journalist bu doon waxtaanal, you know, dañ doon waxtaan si benn forum. Mu ne ma, Mbay, ok, ñun luñ jàngat si yéen mooy you always concede goals, after nag ngeen ñëwaat, you know, récupérer, attaque, ngeen isi attacking players, ngeen equalize all goals. Mu ne ma, Mbay, waaye to be honest with you people, soo leen mee Sénégal ñu njëkkee la score two goals, that's the end of the game, doo leen ñëwaat. Yeah, mu ne ma it's better ngeen door loolu, ngeen sonal leen, dan ngeen toog ngeen xaar leen, gars yi score leen, ngeen bugg a respond, because am nañ this caliber of players yoo xam ne they well experienced players.
xam nga Xam nga, Mbay, sooy chase game, sooy chase game, always dang dee expose in defense because you want to equalize, you want to score, so da nga attack. So the more nga attack, the more nga am spaces at the back.
Yeah, te Gambia su attaqué always threat la di nekk si any team.
Waaw, but Mbay, loolu you have to do that from the beginning because soo xaaree
Ndax tamit, Habib, xel joxe na Gambia ñëw rek attack all out Sénégal expose.
No, it's not about, Mbay, it's not about attack. It's about playing football the right way. Mooy player Sénégal keep attention, keep the ball, keep the ball, because football, anytime yow nga keep ball bi, they want to have it. So if they want to have it, they have to press you up. If they press you up, that's how you minimize them. Oh, foofu ngay mën a defee sa ay pass. It's about doing the right passes. Football, Mbay.
Soo xoolee ama Sénégal against England, Sénégal never give England the respect they deserve. Dañ génn all out si kaw England. So what lu xew mooy England punish them, beating them by 3 goals to 2 because of dañ ñëw all out si kaw England.
Waaw, waaye tamit soo bàyyi xel bu Sénégal di play England si Olympique bi 2012, Sénégal played a fantastic match. Fekk ñoom Sadio Mané were younger, ñoom Moussa Konaté, all those guys, they played a very big game against England and it was 1-1. Dëgg la, England, the quality is superior. So on a good day, ñoom they will take their chances. Moo tax gars yi exploit Sénégal. But every game, Mbay, ak ni nga ko approché. Te ñun dañ miin di taxaw di xaar team si ba ñu score 1-2 ñu soog a play. Loolu is not sustainable. Te team su mag yi suñ la score two, yow nga bëgg a génne da nga yow kañ ngay equalize? Fine, it's football, mun naa nekk, but why do you have to wait until you are two goals or three goals behind nga soog a play?
Yeah.
In fact sax, will the players have the belief ne ñoom mën nañoo equalize against a big team? So man lu ma gëm mooy go out there, use a very good tactic, play against them, show the world ne yow you can play. It's all about believing, Mbay. We have to believe. Players mentally, they have to be ready.
Ne ñoom they can do it. 11-11 la at the end of the day. Mbay, every day nga gis small team win a big team. Every week da nga ko dee gis. Da nga gis Man City lose, Liverpool dafa play against team. Loolu is football. You just have to do the right thing and a bit of luck on your side, you good.
Okay. All right.
Bu ñoo play Mali si AFCON bi, almost 6, 70 minutes of the match, Mbay, Gambia play wut lu baax. Play wut lu baax. But after bu ñu ñëwee ñu play a bit further, ñu am penalty. The same thing applies to bu ñoo play Tunisia. Mauritania. Mbay, soo attaque doo score, loolu mooy dëgg.
Okay. All right.
Bu ñoo lose against Congo, dañ ñëw def tactics, songaleen, we scored two goals.
Okay. All right. Ñu xool Kara Touré. My concern is the coach tactic by we need attacking football, not much defensive. Can you elaborate on that? All right. Thank you very much. Dinañ si ñëw. Let the GFF please preach from the government for more funds so that we can play our home games. We can play our games at home. Yeah, it's not about the funds. It's about the Independence Stadium. When it is ready, to be honest, then dinañ play Tijan. It's about jeexal Independence Stadium rek la. Then this one also reads, I believe that 100% we will qualify for the round of 16. I am not afraid of any team in that group. All right, thank you very much for that. All right, Rahman Jallo, thanks for reading my message by tell Habib that I'm not forgetting Alaji Shen. He is in a better form currently than James Gomez. All right, thank you very much for that. Also, this one also read, to be honest, my brothers, our players need hard our home support. Oh yeah, they need the home supporters. Yeah, too. Loolu dëgg la, soxla nañ home train. This one also said, did you watch Senegal Cameroon last Monday? Yeah, seetaan nañ ko, dinañ si ñëw suñu waxtu mee, because match bi seetaan nañ ko, ñun ñëpp seetaan nañ ko te waxtaan nañ suñu analyse ma Habib Fall ne wax nañ ci. This one say, but why they keep ignoring Cheikh Sibi? That's our goalkeeper. Yeah, to be honest, even though he is playing week in, week out, Gueye is not having playing time. Gambia, we should pass that stage now. If you are not playing in your club, you should not be called up. All right, Habib, bàyyi sa xel boobu noonu, ah, Cheikh Sibi mu ne play week in, week out, Baboucarr is not playing week in, week out, so in na boobu. Moo tax text message was very important because I think that they are watching this game regularly. Alaji Sen, the warrior, too must be called up. All right, thank you very much, Abdul Karim. Abubakar, Emmanuel, greeting Habib and Bai. Okay, thank you very much. The same again, Abubakar. This one say, that's the like, okay, that's like they are playing final. All right, thank you very much. Kara also, Kara mu ne waat, Kara mu ne waat, attacking football is always getting nightmare to defenders. To be honest, yeah, if you attack them, you give them nightmare. Tijan, we also need again defense like Sirif, Chuka. We really need hard defenders. There are some department in football, defenders and midfielders, and they also need to play drill of one-touch football. Our player style is really poor. Tom need to play in a love and keep the ball. All right, thank you very much for that one also. Ñu xoolaat tamit, all right, dinañu wax si yeneen text message, text yi sa kaar mashallah bëri na lool. Habib, su fekkee ne am na yoo si
Waaw, they talking about, waaw, they talking about Alhaji Sène. Dama ko dafa escape suma mind. He's been great. He's a regular. Mu ngi play. He's a defender boo xam ne ñëpp xam nañ ne the future is bright for Alhaji Sène. Xam naa ne ñu bari ñu ngi ko expect to see in national team. I'm not sure about the AFCON anytime soon, but xam naa ne he, Alhaji Sène and others are the next face of the national team. Even this guy, Musa Juwara is back. Is back. Musa Juwara is back. Musa has been great. He's been playing good football. Mu ngi score, mu ngi assist in Denmark. So I think Musa has found his love for the game. His confidence is back. He is aggressive going forward. So Mbay, I think ne loolu nekk na a good news.
Usman Habib Usman Doy mu ne if you play attacking football, wallahi Senegal will finish you.
Waaw, moom loolu la xalaat. Xam nga football moom, ku nekk li nga xalaat ngay wax.
Moom loolu la xalaat, waaye ñun tamit wax ko ne, Ousmane, team bi nga xam ne fu mu téye Sénégal dóor ko, Algeria, ñun moom la ñuy dóor. Mbay, wax ko loolu. Wax ko loolu. Non, Algeria fu mu téye Sénégal dóor ko, ñun dañ jee xoj Algeria. So mooy loolu.
Dinañ ko indil histoire bi.
Ba pare wax ko ne the last time we were in Dakar, dañ leen fa xoj seen, waaw, dañ fa xoj gaay seen biir dëkk.
Oh yes.
So Ousmane, yow li nga wax, yow da nga far rek, ñun tamit dañ far. So mu ngi cool. So Mbay, they talk about lot of things. They talk about playing more, more play. Boy, the fans ñi ngi wax comme Gambia bi moo
Am na ku wax Cheikh Sibi ne Cheikh Sibi have regular playing time.
Waaw, Cheikh Sibi, maa ngi ko follow, maa ngi follow Cheikh Sibi keenly. I think the reason why Cheikh Sibi is not in the team is not about football. It's not about football because su nekkee about football, he is performing on a regular basis. I think Cheikh Sibi is only out of the team because of some of the players' behavior in the last AFCON when they were angry. Man, that's my opinion. Waaye suñ ko basé on footballing reasons, Cheikh Sibi is out there performing. And but let me tell you one thing about Cheikh Sibi. Cheikh Sibi is a goalkeeper boo xam ne shot stopper la. He's very good with saves. He is very, very, very good with save. He can save. He's a great goalkeeper. He's good with the feet. So I think that his chance will come again. The reason why Cheikh Sibi is not in the team, I think, is entirely because lu xewoon ci AFCON bi when they were on a Facebook Live and talk about.
Well, Habib, why he was not the only one that was talking about this.
Loolu laa wax ni.
Night on that night. So why sacrificing Cheikh Sibi?
Ah, waaye that always, Mbay, always noonu la, always, always dañ dee scapegoat.
Habib, suma waa ji laa bëgg na fàttaliku ne lii stade li fi la Léopold Sédar Senghor la woon.
Waaw, wax ko loolu. Lii maa nga toog.
Dama ko bëgg a woon mu seetaan affaire yi.
Mbay, lii fekk maa nga toog. Lii ñu ngi fa woon, Aziz Kor la. Cum parce que Cheikh o boy bi.
Góol bu garaaw.
Jéego nduy xamuñ ko, kii mooy Jéego. Mbay, fekk maa nga toog di naaw maaj bi ah.
Mbaa du ko mbaa du Nu la neexee.
Aziz kenn du moom. Ay, ba pare, it's not about only the goals. Aziz dafa dox seen kaw, dafa play seen kaw, daf leen foye tuuti mu rey kii nii Jaxate dem Qatar.
Waaw.
Ay.
Waaw.
Match bi dafa foye gaay ñëpp la foye, ñëpp la foye, daf leen dribble. Non, Aziz ko kenn du moom. So gars yi Sénégal.
Pa Alami wax na, Pa Habib, Pa Alami wax na important. Mu ne Gambia anytime, mu ne Gambia, Pa Alamin, mu ne Gambia anytime we have Abdoulaye Jallow in starting team, Musa Barrow and the forward, they play good. Te dëgg Tom si boppam attest na ma to that ne anytime mu am Jamano on the field with Musa, he can beat any team. He can beat
Waaw, xam nga Jamano moom, Mbay, loolu la ñuy ooyee the missing piece. When Jamano plays, it makes things easy for everyone. Jamano moom la ñuy ñoom Jamano si gàttal moom MVP la. MVP mooy most valuable player. Moom su play, everybody around him da ngaa sign because he space su mu dee occupy ak fu mu dee laajee pass daf dee baax baax boo xam ne soo bàyyi xel gis loo Musa Barrow ñoo Congo first half bi Musa doxul.
Yeah, Musa was quiet.
Second half bi bu Jamano ñëwee, ñoom Musa dañ am room, moo tax Musa was more
All right.
Moo tax Musa was more effective. Musa was more effective in the second half because Jamano bu mu ñëwee dafa ñëw di create space for the team. Jamano sax, so Jamano, Mbay, Jamano MVP la. He has to be in the team.
He has to stay fit. He is irreplaceable. Yamano Abdoulaye Diallo is irreplaceable. He has to be in the team. Injury free dañ ko soxla because moom moo dee connect suñ play bi. Soo amee Jamano ak Hamza ñuy interchange di passe, ñoom Musa dañoo am more room to kill the opponent. So I'm gonna agree with Parliament on that. Yeah.
Well, Habib, Emmanuel one something very important, which I think also Tom need to consider. Emmanuel mu ne Sekou Touré is the solution of our midfield since Suleiman Mar is not having a club. Touré have a good experience from Israel to France. Good in attacking midfield. He have a lot of strength, speed. He can fight always for the ball. I think this is a good, su fekkee ne Tom will ready to do that. Su fekkee ne Solmar, he will not call Solmar. Su fekkee ne Solmar is called, Solmar is not willing to come because Sol gis nañ ne on nañ ko si qualify rounds yi, mu ne moom du ñëw because amul club. So if Sol still now, ñaanuñ ko Yàlla, we still have 2 months to go, anything can happen. Waaye su fekkee ñëwut, Emmanuel think ne Sekou Touré is the best candidate.
Yeah, and then Mbay anga tam di other thing tam mooy ba léegi joxaguñu chance Seydou Kane.
Yeah, Seydou, a very good player.
Seydou Seydou Kane is a fantastic player. Ñu ngi ko follow in the League Two in England. Seydou is a fantastic player, but for the simple fact ne Tom mayu ko chance pour Gambian si mun ko gis with the national team, moo tax ñu bari xamuñ lu mun. Waaye ñu ko follow on club level xam nañ ne Seydou is a first choice player in his team. He's a regular. Mu ngi play week in, week out. He's been brilliant. He got the energy. Man dama dee follow his stats on every game. He's a fine player. He's a baller. So waaye the fact ne ba léegi play with Gambia moo tax most Gambians xëy na xamuñ how good Seydou Kane is. So we will see, because Ibu Faye talked about an AFCON camp. Comme we expect to have one or two test matches before the AFCON. So maybe suñu amoon ñaari match, then we might have a chance to see the likes of Seydou Kane with the national team, the national team. So we will see, Mbay, because fu mu nekk nii the only calendar bu des after suñ play ak nag Burundi ak Ivory Coast, next one bi is AFCON, and before AFCON bi am nañ the opportunity pour play ak dëkk yoo xam ne, for example, man, I don't see why we should not be able to play with a country like Ghana or Nigeria.
Nigeria.
Because suñ group bi amuñ fa team yi naar.
Morocco.
Or even you play at teams to play at Guinea. For example, which team play again? I think Guinea mu ngi play ak
Guinea Bissau. Guinea Bissau.
No, ak Congo DR. Guy, so maybe you can even have a test match with Congo because Congo play with Congo DR, you play at Guinea and it was a 1-1 game, one apiece. So maybe we might have at least two test matches. Ñu mën a test some players going into the AFCON. But like I said, we have players on the léegi may leen chance, and Seydou Kane is one guy who is very, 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 very good. Even though player good si national team bi, waaye ñu ngi ko dee oo, so hope to see him anytime soon.
All right, Fall Mustafa mu ne this Senegalese team, this Senegal team is totally different. Mu ne seen bii dafa different ak bu gaa amee léegi de.
Is the Gambian team the same of 2008?
Waaw. Oh yes, quite different.
Are we the same? Are we the same?
Quite, quite different.
Are we the same? Do we have players playing in top football? The Senegalese team. Before, no. Okay, let me tell you, Mbaye. Whenever we play Senegal, they have the better team. When you play Senegal in Gambia in 2003, they were just from the World Cup quarterfinals, right? Senegal dañ jógee World Cup. Dañ jógee World Cup 2002. They came to Gambia, ñu xoj gaay. It was zeros. Dañ play gaay Gambia match bu métti te ñu ngi amoon ñoom El Hadj Diouf, ñoom Henri Camara ak all those players. It was a tough game in Banjul. Arthur Gomes could have easily scored them two goals that game.
Ñoom Fadiga.
No, Fadiga play wutoon fana play wutoon si first leg bi.
Oh, okay.
Atta Gomez waroon na moo yaaxa gaay. Seen defender boobu, Pape Malick Diop, moo ko block on two occasions. We should have won that game, Mbay, in the Gambia. Te time boobu seen team boobu noonu was a World Cup team. Ah, boy, I'm not saying we all, I think we agree.
Fall Moustapha Fall mu ne Habib, mu ne sama doom baay nga, sama doomi ndey nga, waaye nag ne sama doom baay nga, mu ne January di nga jooy de.
Moom de, man lu ma ko wax yëpp.
Mu ne sa doom baay nga, waaye mu ne doom baay, mu ne January di nga jooy.
Non, man pass naa fu ma jooyee si football, waaye lu ma ko wax dafa leer. Man lu ma wax suma doom baay dafa leer. 2008, Sénégal ñoo ñu ëppoon team, right?
Fuuf.
Waaw, and dañ dem Dakar, Tidiane Diété was unplayable. Ñu play seen kaw 1-1. Yaa ma dégg? Bu gaa ñëwee Gambia 2003, dañ play seen kaw, match bu métti lañ play ak ñoom. Te time boobu ñoom ñu ngi jógee World Cup. Gambia yàgg naa play team bu mag, Mbay. Gambia dafa yàgg naa play team bu mag di am ndam. Ñun dañ fi play ak Liberia. Liberia ñu ngi am George Weah. George Weah was the world best player at boobu. Ñu ngi ko award the world best player. Mu ñëw Gambia fii, Mbay, ñu win leen with Ibou Sila was unplayable, kenn mënu ko téye. Ibou Sila score leen free kick bu garaaw boo xam ne ba léegi, Mbay, nit ñaa ngi ko wëy. In fact sax, I want to see that video, because video boobu noonu mu ngi woon Gam TV, time boobu gars yi ko dee play. Ibou Sila moo score woon that famous goal. Yaa ma dégg? So Gambia Gambia yàgg naa play ak mag muy am ndam.
Dinañ ko indi.
Loolu nekku tey, nekku tey. Ñun door nañ fi Algeria, door nañ fi Morocco, door nañ fi Guinée ñaari yoon. Yaa ma understand? Guinée bii door nañ ko ñaari yoon, door nañ fi Mali. So Gambia, I'm not saying ne we are going to win Senegal. No, I'm not saying that, but we have a team to do that. Ñëpp xam nañ ne Sénégal fi ñu nekk nii, Sénégal fi ñu nekk nii, Sénégal, they are top, they are top. Loolu moom nekkul debate. Yaa ma understand? But buñ affaire si mënuñoo waxtaan mel ni Gambia mënut a win Sénégal. Man loolu laa bañ. We can win them, even though ñoom ñooy di favorite to win, but fekk leen ba game bi jeex, mënuñu.
Waaw. Habib, nañ jël this text message, then ñu indi Latrikunda, then ñu wrap up because we only have 7 more minutes. I have a very important text, waaye ndax loolu dina am. Ansumana am na lu mu suggest, mu ne, Mbye, if Suleiman Mar do not have a team, I hope let him go back to the Gambia and play for Real de Banjul or other team. They are just to have a game fitness because we really need Sol in that midfield.
Well, loolu option
xam nga Sénégal xewoon na fa seen best player bi, I forget the name, amutoon club. Ñu ne Aliou Cissé amul club du ko yóbbu, nañu play Senegalese League bi o du dem seen half back bi, I think I forget the name. Moom it the same scenario moo xewoon, waaye dafa bañ a play si kaw. So are we seeing Sol Mar coming back to the league?
No, even that boy from Casa Sport, Stephen Badji. Stephen Badji dafa ñëw Casa Sports defar. Waaw, so Souleymane Mar,
jaar ñëw.
Ñun right now xamuñ la moo nekk si maynam ak lu mu xalaat, but lu ñëpp d'accord mooy everybody want to see Mar playing because we all think that he is very good and his experience and exposure and compose in the midfield is needed. So I think we all agree on that Mar is a fantastic player. So moo tax everybody is concerned because Mar nekkul the only Gambian player boo xam ne amul team. Waaye boo gisee ñuy yuuxu Mar, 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 we think Mar, with the experience bu nekk si moom, war su amee team dafa nekk a good addition to the national team. So coming to Gambia and playing for a team for a couple of months, why not? Ah, ñun suñ ko amee dañoo jël di Mighty Real de Banjul. Lu tax ko jël de ay jël. Ñëw, mu ñëw, mu ñëw baak ndóo yi fa benn 6 months after mu dellu.
Bëggoon naa read text message yi de, waaye wallahi lazim.
Kala noonu mbay.
Text yi bëggoon naa ko waaye fii lay fanaan. Habib, den ñu xool, we have only 5 more minutes ñu wrap up. Lii teel a xew, lii teel a xew, update la from a second division club bu nga xam ne war nañ koo xool.
No, this is the new face of Latrikunda. It's very nice, to be honest. Te parewul, you just Dooren bi la rek. Maybe in the next 2-3 months lii yëpp dina pare. Yeah, this is Latrikunda Football Club. So teams yi pare na, ñuy bëgg a def ay pre-season jógee Sénégal, everywhere. So here is the home of football. Very nice. Alright, bi mooy office yi Latrikunda United bi, football club office bi. Fii la football office bi di nekk. Maybe in the next one week or 2 weeks rek moom dinañ ko inaugurate, incha Allah, in the leadership of the president, Mr. Cheikh Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, di ñoom it ñu ngi yóbbu football to another level. This is what we expect from football stakeholders. You must invest. Te ñoom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koo def. So hopefully pare nañ pour conquer football ñoom it in the next 2 or 3 years. So this is all part of Latrikunda United. Well, this is what we expect from football stakeholders, because you must invest in football. In as much as, you know, xam nañu football is not easy, but lii dafa rafet. This is the brand of the club, of the team. So I think that this is a very good startup for Latrikunda United, and soriwut ak tali bi. Boo soo taxaw nii rek, yaa ngi gis tali bi fële, tali Manjai bi. So this is nice.
Alright, Mr Fall, rafet na trop. Yaa ñeena rafet na, wax dëgg Yàlla.
Waaw, once again rek, dama wax big congrats to suma mag yi, suma uncle, Mr Ndiaye, ak c'est-à-dire Mbay, ma ne just once again rek dama wax a very big thank you to Mr Cheikh Ndiaye, suma uncle, suma mag, suma everything, ak jabaram ju baax ji, Madam Ndiaye, for a wonderful initiative. Waxoon na ma ko nag, am na time call na ma ñu waxtaan. Am na time call na ma ñu waxtaan si, mu ne ma maa ngi si project bu rëy, jërbaat, maa ngi si project bu rëy boo xam ne su paree, mu ne ma every Gambian dinañ kontaan. Te gisoon naa plan bi, alhamdulillah, ne affaire si mu ngi dem slow. Comme ni nga ko waxee rek. Comme ni nga ko waxee, lii mooy lii lañ expect from our stakeholders. Dëgg la, dëgg la nag, doole emut, doole emut. Lu Mr Cheikh Ndiaye mun, keneen munu ko, because Yàlla mooy maye te am amee du benn. Waaye we have to say a big thank, a big, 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 big thank you, because lii lu mu àndal dafa bari. Not only the office, you know, lu bari mu ngi si. Te xam naa ne we will find time to have an exclusive interview with Mr Cheikh Ndiaye. Su ko defee mu gën a mun a develop the reason behind this heavy investment. Ku xam Gambian football amul ne xam ne xaalis nekku fa noonu. So waaye soo amee di love ak di passion, da nga ko def. Mbay, lii moo tax people ñi nga xam ne ñoo dee spend si football, ñooñu ñoo war a govern suñ football, because these are people ñoo xam ne nekkuñ di lekk si xaalis si FIFA, nekkuñ di lekk si xaalis si football, and they still invest in football. So you could see the difference. Man lii laa ne, lii mooy suma problème. Ñii ñoo war a nekk si suñ football, because without our football, ñoom they are spending in football. Ñu ngi own football club. Léegi ñu ngi dem to the next level bay sampa a secretariat boo xam ne dafa ànda yëpp. Loolu Mbay, I think we should be happy. Lii mu ngi Manjai Kunda, it's not very far. It's on the highway. So I think ne Mr Cheikh Njie has done a fantastic, fantastic job. Te Mbay, du bi rek, because mu ngi am benn, am na benn bu nekk tam si boori stade bi.
Yeah, opposite stade bi. Waaw. Boobu football hotel la ko def, football hotel.
Waaw, I know about that. So man sax fi mu nekk nii Mbay, foog naa ne Wuli daf maa bàyyi ma dem loan Latrikunda. Waaw, non, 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 ah kay.
Non, saa Wuli du la bàyyi.
Ah kay, non, Wuli daf maa bàyyi. Wuli daf maa bàyyi ma dem loan Latrikunda, dem liggéey ak suma mag ji Cheikh Ndiaye. Waaw. Oh, this is wonderful, and I think ne Mbay, lii moom jar naa celebrate. Waaye on top of that, fekk ñu am ko on a 1v1. Su ko defee mu Mu mun a explain Gambians yi the reason behind this wonderful initiative. Suma gars yi defaat nañ ko. Waaw, bii moom, bii Mbay, suma gars yi la, waa kër Njaay Kunda. Waa kër Njaay Kunda. Waa kër Njaay Kunda. And then I think Latrikunda. I think the club certainly dafa boost the moral of the club. So we expect the club to do better in this year second division, because lii moom ñu ngi motivate gars yi. Ba pare Mbay, lu ma neex si Latrikunda mooy team boo xam ne team bi is too Gambian, because dégg naa even seen vest sax, seen vest yëpp Gambia lañ ko defaree, you know. Waaw, loolu ñu ma ko wax, team bi dafa, it's very original. Once again rek ñu ngi wax Mr Njie, Cheikh Njie, a big thank you for this wonderful, wonderful, wonderful initiative, wonderful job. Moom ak jabaram Madame Njie, lii moom Mbay, we are all proud and happy, and ñu ngi hope ne all the other teams yoo xam ne am nañ the means ñu follow up this step. Mbay, soo caaxaane Mbay, there are teams yoo xam ne ñoo gën a mag Latrikunda. There are super big teams in the Gambia te amuñ lu mel nii. So Cheikh pare naa liggéey, Mbay.
Oh yes.
Waaw, pare naa liggéey, pare naa liggéey. So
Ok, Mr Fall,
this massive.
Léegi li ñu def rek mooy, Mr Fall, ñu bàyyi rek nga tàggoo ba Tuesday ñu ñëwaat, incha Allah. Tuesday ñu ñëwaat, incha
Waaw Mbay, bi tey moom
Preparation of Gambia versus Burundi.
Waaw, tey moom it was a wonderful, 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 wonderful show. Show bi sax lu ma si gën a neex mooy di energy bu ma gis si Gambian fans yi ak seen text message si Mbay was very good, even though mënuñoo read yëpp, waaye we are happy. Dama after show bi naa dem Facebook to check the comments, ma mun a reply yéen yi. It was a good show and Ras tam Mbay, gis naa Ras mu ngi post, Ras na text.
Yeah.
So
Latrikunda bi la, Latrikunda bi la moo thanks, mu ne kudos to us. I hope the resources can be reflect on our performance in upcoming season.
Yeah, Ras. Yeah, you're right. Mbay, tey show bi lu ma si gën a neex mooy di energy bu ma gis si fans yi, seen response yi, seen concerns yi, and seen they've given us lot of good and positive contribution towards the show. So I think the fans yi, they love their country, they love their football, they know what's happening, they are on top of the news. And ñoom ñoo ñu gën a inspire, ñoom nga they pushing us, Mbay, to do more. Definitely, Mbay, fans yi moom, just to say a big thank you. I don't know what's gonna happen, waaye Mbay, fekk ñu ut partner boo xam ne we have, fekk ñu ut partner yoo xam ne they will be able to put some prizes out, you know, ñuy quiz guy people, yeah, even sax sooy win, yeah, even sax sooy win a Gambian jersey or cash power $500 yi or yu mel noonu daal to make it look
Next week dinañ am Hamsadan, Hamsadan mooy Ansu, dinañ isi
Hamdan kasiran.
Dinañ isi ñaar, yeah, ñaar o ñetta, ku ko win rek ñu jox ko ko.
Den waaw, xam nga, waaw, xam nga, bay
Try Malik, Malik Gambian jersey.
Yaa ma
Malik Sila moom it dinañ ko try pour Gambian jersey bi ñu joxe ko.
Waaw, ñii la, suma gars yi la, ñoom ñu ngi fa, mooy Ñaanga Bantang.
Waaw, Sala, Malik Sala.
Waaw, Ñaanga Bantang, sob seen sob baa ngi nekk after Budum. Waxalaa moom, waxalaa moom ba fa ne.
Dinañ prize.
Yeah, we need to have some giveaway prizes to the Gambian. They have been following the show and by they've been solid. Mais lu ma si bëgg a yokk rek mooy tomorrow.
Waaw.
Tomorrow on Gam Football Fan TV bi, Mana Sana Yafa will be having Sadibou Kamaso. We will be having Sadibou Kamaso on an exclusive concerning about his trip. Sport Flex bi Sadibou is traveling around everywhere with Gambian players. So ëllëg boo naa fans ñu log in xam ne ëllëg we have an exclusive interview with Sadibou Kamaso. It's going to be powerful because you all know whenever Sadibou is on an exclusive, is going to be interesting. So loolu laa xamoon pour yokka. Waaye on a short note rek, like I said, ñu ngi wish everybody enjoying their nawetaan.
you know, to enjoy their nawetaan, because at bi amuñ zonals, league bi ñu ne next month la moo start. So ñu ngi wish Gambians yi rek ñu enjoy seen nawetaan bi. Ak West Coast Region, ñoom they are lucky, ñoom ñu ngi am seen own zonal, ñoom ñu ngi ko enjoy. So kudos to everybody ñi nga xam ne ñoo nekk behind that wonderful initiative pour allow West Coast to have a zonals. They did the right thing. So ñoom nekkuñ di miss out on zonals because seen players yi, they having fun. So on a serious note, Mbye, we just say thank you to everybody following, and then for Gambians yi nga xam ne dañ cee nekk on Facebook naan di jooy ay Cameroon, Sénégal, guys, please, dimbale leen ñu, lii football la. Yaa ma understand? Kenn mënu kenn ba game bi jeex. We all have to be positive and support our country. Buñ fi nekk naan Sénégal team bi dafa baax. Waaw, yeah, Sénégal team bi dafa baax because ñoom they are doing the right thing. But ñun tamit, we suñ qualify bi nekkut accident, dañ qualify based on merits. So na nit ñi am, na nit ñi stay positive. Nga yëfi Gambia dañ si war di positive, ñu bàyyi di jooy. Sénégal what? Sénégal, it takes them how many years pour ñu agsi fii? Dafa yàgga. So ñun tamit one day we nañ fa àgga, but for now nañ support suñ team. Let's rally behind the team. We need the positive energy. Cameroon suma yoon newu si, Sénégal man suma yoon newu si. Lii football la, ku nekk fa nga dëkk fa ngay support. Simple. Lu Man City baax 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 baax, faani Man yi duñ jógee Man dem Man City mukk.
Mukk.
Mukk, mukk. So noonu la, lu Sénégal baax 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 baax, Sénégal nekkul team Gambia. Ñun nañ support lu ñu am. Baax na, bon na, nañ support.
Habib, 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 hopefully, am naa yaakaar, hopefully dinañ am Jato Ceesay. Suñ ko amul live on the programme, dinañ ko am interview. So yónnee naa ko message léegi nii, because pa mu wala te bëgg nañu Jato Ceesay. So yónnee naa ko message right now. Su ma paree dinaa call Jato Ceesay, dinaa call Jato, waxtaan ak moom, xool ndax dinaa ko am si plateforme bi. Jato ñëw waxtaan askan bi, because lu rëy la def against Sénégal. So
Ah, Mbye, Jato Ceesay, Jato Ceesay, Jato Ceesay, loolu exclusive la. Jato Ceesay nag kenn du ko record. Jato Ceesay kay booy.
Non, non.
Jato kay, Jato fekk nga wax ak moom, ñu am ko live interview. Na xam ne nag Gambien si nama nañ ko, ñu ko xam, ñu ko xamul yëpp, they want to see him. Mbay, wax ko loolu.
Non, non, perfect. Su ma paree rek dinaa waxtaan ak moom exclusively. Ma ne ko Gambien si bëgg nañu dégg sa baat, because lii Gambia versus Sénégal la, te histoire bu rëy xam nga ko si, play nga ko si.
Ba pare, ba pare lu ma say yokk mooy, ba pare Mbay, lu ma say yokk mooy ñi nga xam ne nag digg nañ nga wax Jato, amul dem di jéem a gannaaw di ko kool.
so hopefully
Ñun ñoo ko wax fii. Dama xam suñu nit ñi dañ soxla.
Pour mu leer, pour mu leer, Habib.
Pour mu leer.
Am nga ne lii Jato la. Boo téléphone baa ngi nii, maa ngi koo call.
Waaw.
Dinaa waxtaan ak moom, incha Allah.
Wax ko ne, wax ko ne, wax ko ne, Wax ko ne ku ko mun di call du dem.
Balaa ñoo spy affaire.
Na ñëw fii.
All right. Ok, Mr Fall, kon thank you very much, incha Allah. Jato la, hopefully Tuesday dinañ ko am, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf, thank you very much. Kooku nekkoon Mr Fall, thank you very much. Hopefully, Pa Lamin, loo bëggoon, incha Allah, dinañ la ko defalal. Hopefully on Tuesday dañu am Jato Ceesay immediately from here. Yónnee naa ko message, dinaa ko call téléphone, dinaa waxtaan ak moom, xool ko, because Jato tamit nekk nit koo xam ne duy bugg a wax, waaye léegi léegi rek mu ne ma bay xaaral ma yónnee la voice, you know. Waaye bii dinañ try pour am Jato live on the programme. Mun nañ am Jato. Jato mu ngi England, Ibu Sila right now mu ngi Gambia. Mun nañ am Jato Gambia here, Ibu Sila in the Gambia, Jato in UK. So ñu compare gaay, Jato nekk si benn plateforme bi, Ibu nekk feena, ñu waxtaan against Gambia versus Sénégal. Demba, tey da nga tardé, tey moom da nga tardé, wax dëgg Yàlla, tey da nga tardé. Alright, waaye mu ne nag Mbye, once your one on one with Jato is confirmed, please let us know. Thank you very much. Bu loolu moom bul worry, fii lañ ko boo defee, live la war a mën a nekk, incha Allah. Jato Ceesay live si plateforme bi, incha Allahu rabbi. Thank you very much, guys. Comme nu ko bu waxee rek, dinañ start di am prize pour yéen, incha Allahu. Mooy Gambian jersey bi, our homeland jersey si yëpp mu ngi town. Dinañ ko start di waxtaan ak gars yi, ñu ko jox, you know, ku si answer ay questions rek, ñu jox la ko, because amuñ lu nga xam ne rek mun nañ leen ko fay. Bu ko mun ngeen a fay for 1 hour ngeen toog fii, you know, use your credit, you know, bàyyi seen everything la def, toppal ñu di ñu déglu, You know, te yéen, yéen a gën a xam sax lu ñoo waxtaan, because yéen, yéen a ñu gën a aware, yéen a ñu gën a xam. Ñun la Yàlla may rek ñu toog di wax, waaye yéen, yéen a ñu gën a am luy xew si football yi Gambia. Kon nag ne partnership bi la, ñun ak yéen la, pour gis way forward for Gambian football. Kon jërë ngeen jëf, thank you very much. Suñ fi jógee ko, incha Allah, we trying pour am Jato Ceesay pour waxtaan ak moom, pour xool naka lañ ko indee si plateforme bi on Tuesday, incha Allah, fii si Gambia Sport News. Thank you very much for tuning in Gambia Sport News. Mënuñu naa fay. Jërë ngeen jëf si toppa bu nga xam ne yéen ñu ko toppa. Big Money, thank you very much. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu nekk di dooleel, di ñu dimbale si mbiri crédit, di ñu defal everything lu nga xam ne moom lañ soxla. Kon mënuñoo dem fàtte ñii di Pink Money si liggéey bu rafet bu nga xam ne ñu ko defalal fii si ma plateforme bi. Thank you very much. Kon nag ba beneen yoon on Tuesday, inshallah. Hopefully we will have Ebou Sillah, we will have Jato Aba Ceesay. Thank you very much. Bye bye.